Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 15 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru juin ci atum 2024. 15 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu. Li ñu ciy teeti rek waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 15 ci weeru nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahuma inni a'udu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm ji bu ko dee teewalee, dees na ko bégal ci ngërëmul Yàlla ak teraangam. Amul dara lu muy gën a bëgg ci li nekk ci kanamam. Day bëgg dajeeg Yàlla, Yàlla it bëgg dajeeg moom. Xadis bi Buxaari génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almuminu ida xadarahu almawt bushira bi ridwanillahi wa karamatih, fa laysa shay'un ahaba ilayhi mimma amaama, fa ahaba liqaa Allahi wa ahaba Allahu liqaah. Axrajahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 30 simili ak 6. Tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 8. Gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 2, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 4. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.